Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: qulubul anqiyaa yi la tajidu fiha illa sidqal mashaa'iri, sidqal nasixati, sidqal naqaa'i, sidqal sadaqati. Ida axabat atat kullaha, wa ida aafat gaadarat kullaha. Neena xolli ñu sell ñi doo ci fekk mukk ludul dëggal ci yëg-yëg yi ñuy am ci nit ki, buñ ko bëggee mbaa ñu bañ ko, waaye dëggal ci buñ koy laabiire, luñ ko wax rek loolu lañ gëm, dëggal ci setaay bi ñu wone noonu ñu ko wonee noonu lañ mel ci biir, dëggal ci xaritoo suñ ko séqik nit, buñ la nee sama xarit nga rek loolu lañ gëm, amul luñuy làqaat ci ginnaaw. Neena ñi mel noonu suñu bëggee dañuy joxe lépp, duñ ci desal dara, waaye suñ xaseet buñ wonee ginnaaw kenn du leen waññeewaat delloo siwaat. Kon loolu la xikma bi doon jàngale tey, ne daal nit ku sell dëgg lum la won loolu moo nekk ci moom, te bu demee ba wan la ginnaaw yi dootu delsi, bu la bëggee it bëgg na la te daf lay jàpp bu baax. Su ko defee ñu ñëw ci suñu yóbbalu gàmmu bi, te muy ngëneeli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen bokk na ci ngëneeli julli ci yonent bi anna al abda xiina yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa sallama yuwaafiqu fi dhalika rabbal izzati subhanahu wa taala alladi yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ma al yaqini anna salatayni muxtalifatan, fa salaatullahi ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallama fanaun wa tashrif, amma salaatuna fa hiya du'aun wa su'aalun ila llahi taala an yu'liya qadra nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yu'azzima min sha'ni. Neena jaam bi su dee julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ngëneel ya muy am mooy loolu muy def ma ngi koy defandoo ak Yàlla tabaraka wa taala, waaye sax ak malaaka yi. Mu daal di wax ne donte nag xam nañ ne jullig Yàlla ci yonent bi bokkut ak jullig nit ñi ci yonent bi, ndax jullig Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw tagg la ak teral la itam, waaye jullig ñun suñ mokki jaam ñi nag ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la, ak laaj Yàlla tabaraka wa taala mu kaweel mbiram, waaye yëkkati ay darajaam. Kon loolu mooy wutale julli gi Yàlla di julli ci yonent bi ak julli gi jullit ñi di julli ci yonent bi. Waaye rek li am solo mooy jaam bi su koy def ma ngi koy defandoo ak boroom bi tabaraka wa taala, ndax suñ boroom moo ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammadin. Ngi sant ñépp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.